Ngay ñaan LP, bul ñaan LP, ñasal sa kaso. Aïcha Oumou Khayri.
Oui, mu ngi noonu. En tout cas nekk na lu doy war loolu. Ñu xool rek la nga xam ne moo nekk boobu lépp plainte, ana fan lay mujjee. Waaye beneen garde à vue yi tamit la ñuy addu rek daal di ciy jëm, ki nga xam ne moo nekk Arona Niang. Moom i tamit, ginnaaw ay kaddu yoo xam ne yëkkati woon na ko ci place publique bi, mu nekk ay accusation yu doy waar. Moom aussi jamono ji ndey as ñu wax ne rek ma nga ci la nga xam ne mooy garde à vue.
Arona Niang nekk chroniqueur, donc nekk koo xamante ni ràññee nañ ko ci place publique bi. Donc yëkkati woon na kàddu yi nag, ba mu ko yëkkatee yàgg na. Xanaa day ko ciy fekk, moo ko cay bëgg a fekk, moo ko cay doog a fekk. Donc mu yëkkati woon ay kàddu daal di ni ci coronavirus bi, mooy ca mbas ma, jamonoy mbas ñu ba ñu naan ñu « restez chez vous, l'heure est grave, nous sommes en danger ». Ca jamono jooju noonu mbas musul am, feebar bi musul exister, corona musul am. Waaye corona bi ña ko dugal ca réew mi mooy médecin yi nga xamante ni tey ñoo yoroon mbir ma, ñoo jël mbir ma di ko dugal, ñoo ko doon transmettre li nga xamante ni mooy population bi. Ci naka nee na yenn ki masque yi la ko lañ ko doon def, yenn yi ci piqûre yi lañ ko doon def, yenn yi daal nee nañ daal ñoom médecin yi ñoom ca boppam ñoo def la tout ba dugal jàngoro gi ci nit ñi, mais jàngoro boobu musul woon exister. Donc nag ñoom ñu bindoon ab bataaxal, ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum santé, bindoon ab bataaxal bu responsable, bu responsable, je précise, bu responsable. Daat ni nag moom kàddu yii mu yëkkati mérité na yoon teg ko ay daan, maanaam mérité na yoon woo ko pour mu ñëw leeral lu ni mel. Demuñu porter plainte directement, mais dañu bind loolu. Léegi bañ bindee loolu nag, Oumou Khayri, xam nga ci yoonu dëkk yoon lañ ne, te nee naa yaa mën a wax, yaa xam bu la tanee taxee di wax yenn nii wala du def yenn nii. Waaw, bu heure leeral jotee da ngay takk sa fit nag te dem leeral yi, parce que yëkkati lii tuuma la. Tuuma yi ci kum ko teg? Ci état wala sax ci ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum santé. Te ñooñu jàppal ni am na ay papa jàmbur yu fa nekk, am na ay yaayu jàmbur yu fa nekk, am na ay maamu jàmbur yu fa nekk, am na ay docteurs yoo xamante ne, ay médecins yoo xamante ne dañoo dem jàngi ba jàngi jotee, am seeni diplôme ba am diplôme jotee, waaye tamit nekk ci dëgg, prêter serment daal ni ñoom du ñu def lenn loo xamante ne bokkul ak li seen liggéey, parce que da ngay waat. Léegi ñooñu noonu la ñëw naan leen mbas mun fee am, restez chez vous, l'heure est grave, nous sommes en danger. Loolu lépp amul. Yéen ci boppam yéen a jël feebar bi di ko jox nit ñi. Loolu grave la. J'espère que am na ay preuves moom Arona Niang. J'espère que am na ay preuves, parce que gis nga parfois damay wax daan bu ñu moytuwul yenn révélation yi, bu ñu moytuwul yenn révélation yi, wala man journaliste d'investigation la, damay dem def samay ay investigation, damay ñëw wax ba ñenn ñi sax dañ naan laan yow lii muy wax nii mënoo koo wax, wala fi muy jëlee information mënoo faa jëlee information. Moo tax yenn yi bu ñu ko waxee, yenn journalistes yi wala yenn chroniqueurs yi, da ngeen ci xaw a xaw ma siis lañ koy wax.
Xaw ma jaloux, jalousie.
Voilà, da ngeen di xaw a am benn jalousie boo xamante ni day dox ci seen diggante. Ma ne gis nga réew mi ñu toll, xam nga Ousmane Sonko dañu zéro tolérance. Récréation bi jeex na. Na ñëpp duggaat ci classe yi ñu jàng. Oumou Khayri, wax loo maîtriser ak am solo.
Bien sûr.
Wax loo xam ak am solo.
Boo tëddee sa xel dina.
Wax loo maîtriser ak am solo. Waaye bu la projecteur yi tiimee, ñu jox la li nga xamante ne mooy micro yu neex yi, nga jàkkaarloog nit yi, ñu naan la yaa mën, yaa ëpp doole, ba mu jaral la nga yëkkati kàddu yoo xamante ne maîtriser woo ko. Waxuma ne nag maîtriser wu ko de, nga yëkkati kàddu yoo xamante ne maîtriser woo ko, xamoo si dara, rawatina mu nekk ay tuuma, ay tuuma yoo xam ne da nga koo yëkkati, ay révélation yoo xam ne da nga koo yëkkati. Yow tu n'es pas là pour informer, mais tu es là pour faire des révélations. Ah, bu ñu la woowee sa kanamu yoon, da ngay dem wuy ji rek, mais boo wuy jee da ngay joxe si ay preuves yu tangible, yu palpable, yoo xamante ni boo demee di nga ne ah, médecin bii nii la tudd, fii lay exercer, moo jël jàngoro ji dugal ko ci diw, diw bii nii la tudd, fii la dëkk. J'espère que dina def loolu, j'espère que dina def loolu.
Yow daal jàpp nga ne bu demee rek na yóbbu ay preuves yu
Man yaakaaruma nit am na fit, am fit gu toll nii, toog ak fi réew mi toll, ak fi réew mi toll, nga ni médecin yi ñoo jël jàngoro gi di ko transmettre population bi, jàngoro bi musul exister. Moo xam ci masque yi, moo xam ci piqûre yooyu ñu doon ñu jëlloo, moo xam ci anam bu mu mënti doon pour nit ñi am jamono jàngoro bi, mais jàngoro bi existé wul woon. Mu xari loolu jàng loolu tuuma da ko gën a rëy. Ñaata at lañ toog ñu confiné ñun ci suñuy kër? Ñaata at lañu toog kenn demul, kenn dikkul?
Activité yu bari taxaw.
Activité yëpp dagg. Ñaata at lañ toog télétravail moo doon am? Am na si ñoo xam ne si lañ jógee seen sponsor ci lañ leen ñàkkee ba tey. Am na ci ñoo xamante ne seen ay lañ doon am ci ay revenu ci guddi ga lañ doon jaay, borom may ga yi, borom restaurant yi dañ leen arrêté woon seen jaay. Dëkk bi metti trop. Jàppal ni ci jamono jooju ci suñu économie réew basculé, jugal ci 4 dem ci 1%, parce que boobu économie réew mi mënutul woon ndox, parce que yenn activités yi dañ ko arrêté woon. Léegi si jamono jooju noonu, yow nga ne jamono jooju feebar boobu musul exister, musul am, musul exister. Ah, loolu kay laaj nañ ci ay leeral nag. Vraiment ñun ñii bëgg nañ cee xam Ndax ci vraiment, ndax jàngoro jooju existé woon na wala existé wul?
Ndax itam bu fekkee loolu am, kon dina doy waar.
Ndax jàngoro jooju médecins yi ñoo ko doon jël di ko transmettre la population am déet? Lan la wax? Léegi nag woon nañ ko ca kanamu yoon. Na dem indi ay preuve am. Xam nga lu may bañ? Toog def say ngandi révélation, toog wax say ay wax ay bal, ñu laaj la nga ni dama samay source sama trompé, wala nga naan ka ma jox information bi moo ma nax. Man loolu lay bañ. Et j'espère que ni Arona, en tant que nitu xam-xam bi muy woote, en tant que li muy incarné, j'espère que yor na ay preuve am yoo xamante ne bu demee danaan preuve yaa ngi nii, yow médecin diw yaa def lii, xam naa la, yow nit diw, yow lañ ko jox, amoo ko woon. Parce que si réew moom lañ toll. Fii laa lay wax, chaque jour dama lay jox exemple C8 ca France. Benn information bu ndaw la ñu joxe. Bu dul dëgg ñu tëj seenub télé. Léegi nag il va falloir que bu nit ñi nga xamante ne kenn yaru leen, dañuy wër di saaga ci mbedd yi, am ci ñoo xamante ni tamit ñi ngi ci plateau yi. War nañ leen a war a mun a yar ba li ñuy wax ñu xam ko, li ñuy def ñu xam ko. Dañoo nekk si réew moo xamante ne information dafa nekk lu grave. Dafa nekk lu grave, te fa wax mën a dem bay yàq, amaana wax mënu faa dem bay defar. Te dañoo yëkkati tuuma teg ko ci seen ay der, te ñoom dañoo am njaboot, xëy suba di ba seen njaboot di dem di liggéey. Tey boo nee médecin yi, bàyyi woo kenn. Bàyyi woo kenn.
Secteur sanitaire bi yëpp lay doon.
Bàyyi woo kenn. Léegi nag comme que ñoom nag gis nañ ci seen bopp ba jàpp ne lii dafa war a mën a leer, nañ ko dem ñu leeral ko rek, amul benn problème, amul benn problème. Arona bi, j'espère que bu demee dina andi ay preuve am. Man kay baalu laay bañ. Parce que réew mi mënuñu fay nekk, boo waxee li ngay wax ba pare, ñu yóbbu la sa kanam yoon, nga ni baal leen ma àq. Baal leen ma àq à n'en plus finir. Baal leen ma àq bu dul jeex. Man loolu laa gëmul. Li ma gëm mooy la mu toog en tant que mag bu jëmm, jànge ba jànge jotee, waaye di jàngale ba jàngale jotee. J'espère que ba nga toogee ci télé bi di joxe ay révélation, am nga fu tangible, fu leer foo ko teg. Nañuy bàyyi wax suñu xalaat tey wax lu ñu maîtriser. Nañuy wax lu ñuy maîtriser te bàyyi wax suñu xalaat. En tant que des porteurs de voix, en tant que ñi nga xamante ne ñun ñoo leen fi toogal di leen jox ay information, war nañ leen a jox loo xamante ne heure bu ñu demee lu ñu ubbi dañ ko ci gis. Ah, man day ay révélation xajuma ci.
Ay révélation xajoo ci.
Xajuma ci de.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax, Ndeye Astou. Waaye ci cadre révélation yooyu la ñuy daal di desandi ak ki nga xam ne moo nekk Khalifa rappeur. Donc moom itamit, Ndeye, dafa gën a persister ci li nga xam ne moom la daal di woon joxe comme avance, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci ay nit ku ci mel ni Mame Boye Diao ak yeneen ñaari chef d'entreprise. Kenn ku ci nekk nag déposé woon nga ak plainte. Xam naa loolu sax dinañ ci gën a ñëw avec plus de détails. Waaye moom daal ma nga gën a persister ci la nga xam ne moom lay wax, ndax nee na bi muy yëkkati kàddu yooyu di ko teg ci table bi, daf ko def en tant que lanceur d'alerte. Donc jubluwu ci woon pour yàq nit, mais li nga xam ne da ci araftu nguur gi wala da ci araftu li nga xam ne tey ji moo nekk les Sénégalais. Loolu daal la daal di xamle.
Loolu la ñu war a bàyyi. Gis nga, nañu bàyyi di anticiper les choses. Loolu la ñu war a bàyyi. Umu Xayri, Sénégalais moo war a bàyyi tell bu ne damm na. Gis nga lanceur d'alerte yooyu, gannaaw ba ñu nekkee ca assise ba, gannaaw ba le président de la République addoo jëm ca, gisoo benn yoon ministre de la Justice génn addu ca.